Tey suñu dëkk bi tey jaxasoo, ñàkk repère si da ngay waaru kay. Mag ñi gëlëm, ndaw ñu réer, ay valeur yu seey. Bu dee ku wéeruwul yomba bëmax, ñu ñëppay daanu tey. Am ñu seen bëgg-bëgg lor ak ñi seen pouvoir di jay. Doo xàmmee ci kan mooy woyoog ku ne ci waar di bay. Intérêt la ñu jiital di juger ci apparence, tax bés bu ne ñu am mbetteel ci ñu ñu jàppee woon référence. Léegi gor ñu ngi koy natt ci dara jaam, ñi fi yor ñoo fi ne di wor, kon kan la ñu war a woowee jaam? Dignité dafa tukki, boo tollee ci firi sa laaf naaw, jamono lay suqi. Amaana fi du xaata, waaye kéwél la ci biiri bukki. Balaa ngay xam.
Bale bay bëgga de xale yi di tilimal rek. Billaay Ndey Faatu, Ndey Faatu, Ndey Faatu. Waa Ndey Faatu moom xanaa newu ci biir.
Naam yaay.
Ndey Faatu, yow da nga ba suma la wooyee doo ma wuyu doon Ndey Faatu.
Yaay, dégguma la woon.
Waaye jëla paan bi nga dem sa teen ba nga duy ji ñaari paan te ñëw, bu ma la yàkkamti nag.
Yaay, fi moom dangay rëbb bëgg dee looloo xale yàq.
Dana yàq de, gune yaa ngi fi, sa baay yaa ngi fi, da yàq ndox. Gaawal dem sa teen ba te ñëw.
Waa baax na, maa ngi dem te ñëw.
Maram.
Waa nijaay.
Xanaa Ndeye Fatou moom.
Ndey Faatu de wax naa ko bu dem sa teen ba wuti fa ñaari paan te ñëw.
Man damaa dem si àll ba gori matt.
Nijaay, yaa ngi gor ji mat.
Waaw, ah, matt ma jotoon a ji indi am na la fa des, dama bëgg a fee su ma àggee gor seel sart mi gën a kii.
Waa demal, boo ñëwee sax dañu am luñ toggee mat de fi ne ak a jafe.
Waaw, kon baax na, maa ngi dem.
Waa demal nijaay te ñëw.
Yow foo jëm nii?
Man de sa àll ba laa jëm.
Àll bi naaj wu tàng bii nii looy def si àll bi?
Damay gori matt.
Gor mat.
Waaw.
Waaw, baax na. Lii de du ma ko ne. Eaux et Forêts laa woo léegi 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 mu ñëw tasaare dëkk bi. Ñii du ma leen bàyyi, kii su ma ko bàyyee dafay sedd quoi. Eaux et Forêts laa woo léegi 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 mu ñëw tasaare dëkk bi. Waaw. Paa bi faa ko yàgg a meral de paa bi. Xaaral rek. Allo. Waaw. Eaux et Forêts. Waa ñëwal fii léegi léegi léegi. Waaw. Paa bi ma jàkkaarloo kër sëñ Moustapha. Waaw. Si àll bi la dem naaju tàng bii nii, xam naa dafay occasion wu nag naaju tàng bii nii mu dem di gor àll bi. Waaw. Si àll bi la nekk di gor di yàq àll bi rek, ñëwal léegi léegi kanam tuuti.
Laa ilaha illallah. Sëriñ, li nga wax yëpp maa ngi koy dégg, maa ngi taxaw si gannaaw bunt bi. Sëriñ, yaa bon, yaa seytaane, yaa fimiste. Yow daal nii rek nga bëgg a nekk ci dëkk bi, da fen na dajale rek. Lu nit def nga xoote da wax ndax bëgg dërëm. Sëriñ, del liggéey, sa morom yaa nga Dakar da liggéey, waaye bëgg nañu dëkk bi tasaare ko ràcc ndax bëgg dërëm lu la nit may nga teg ataaya.
Maa tey, maa tey.
Waa continué si. Def da nga ko yaakaar tàkkuraan ci ngay dee de di ngay dee.
Waaw, man lu ma bëgg a def dama koy def, kenn du ma waxal nu may def, maa tey. Waa baax na, maa tey, maa tey.
Waa na ci rek yow moom ci ngay dee yow.
Waaw.
Si naa de. Ah, mooy forêt boobu noonu. Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, yegg si naa. Xaaral, xam naa foofu noonu, maa ngi ñëw dem foofu noonu, waaw.
Cha ay, man de sonn naa ne ci àll bi da gor da gor da gor laay kër daal ay kër a métti, kër daal métti na. Ah, xaaral rek, xam naa ne moom sama sart bi heure bu matee moom wax dëgg Yàlla danaa noppal ay fan. Cha.
Salaamaaleykum. Papa. Papa, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa, na nga def?
Maa ngi fi rek, jàmm rek.
Yaa ngi si jàmm baax.
Maa ngi si jàmm baax baax.
Waaw papa, yow àll bi bala nga koy gor doo ñëw si ñaan ma autorisation ba pare nga doog a ñëw gor.
Déet, yow yaa rek ma lay ñaan.
Man may ndawal eaux et forêt.
Ah, yow xam nga la bopp nga naan maa ndaw oto
Papa, yow lay waxal de papa. Papa eh.
Hey, yow lan la sëñ bi, yow lan la doo baax ma xam ci mu ñëw fii si àll bi da gor nga ñëw da nga ay maara ndaw maara lan. Àll bi yow yaa ko moom, àll bi àll buur la ba ma.
Man nag buur boo wax noonu si laa bokk.
Noo ko doonee àll bi suñu àll la.
Àll bi seen àll, waaye man maa ñëw pour saytu àll bi.
Ngi nga ne waxala man ndànk, man sama moromam bàyyi laa xamal noonu waxee ak man. Man du ma jógee sa kër ga ba fa sama njaboot di ñëw fii da wut lu ma jox sama soxna maram mu togg añu kii nga ñëw bëgg maa ne fi naan lan ak yow kan moo la damay gor àll bi.
Man su may waxee rek maa war a jox cër yow tamit.
Yow yaa ma war a njëkk a jox cër parce que man mag laa rek kilifa.
Waaw, loolu yëpp dëgg la, mais papa, àll bi ngay gor nii, man maa koy saytu.
Noo ko war a noo koy seetoo lan la léegi? Xamal ma xam léegi, dama bëgg sax nga xamal ma xam lan la.
Papa, tey àll bi soo leen ko goree yéen, bu ëllëgee, xale yi ñëw duñ fi fekk lii nii.
Ah. Waaw. Léegi ba ci.
Papa, àll bi dafa bokk ci liy naatal suñu environnement bi.
Ah, léegi.
Te am sans ay garab, te yow boo ñëwee gor ko nii, keneen ñëw def nii, keneen ñëw def nii, bu yàggee ñun dootuñu amati benn garab suñu environnement. Tey boo xoolee bu ñàkk garab yu bëri ñoo fi nekkoon, xoolal léegi lii nii, xoolal fi ay kàmb kese la. Lii yëpp yéen a ko waral, àll bi yëpp gor ngeen ko. Waxul ne bu leen gor, mais soo leen gor da ngeen ñëw ba si ñun ñu jox leen autorisation. Waaw, mais yéen da ngeen ñëw rek gor nu mu leen neexee.
Li ngay wax nii daal, yow daal li ngay wax nii waxi picc la rek, kasaw kasaw la. Man daal li ngay wax xaw ma ci lenn loo xam ne du yamma rek, yamma dong nga def.
Asalaam. Waa, lu waral coow li sëñ bi? Na ngeen def?
Ñu ngi fi rek.
Mbaa jàmm la rek?
Jaama rek kay.
Man de fii laa ñëwoon ci àll bi di wut ab ngeer rek, damaa feebar sax di wut ngeer, dégg coow lu bëri la, ma ne xaaral ma xool ndax lii jàmm la wala du jàmm, lu xew.
Waaw, dëgg la, parce que man may ndawal eaux et forêt.
Dëgg la, xàmme naa la.
Waaw, léegi nag dañ maa woo téléphone ne mu ngi gor àll bi.
Ah.
Léegi moo tax ma ñëw fii nag fekk muy gor, te ba ma ñëwee gis naa ko muy gor àll bi.
Mais moom li muy gor nii amul importance, moom bara lay gor fii ak rat. Ak ngeer.
Non, fii lépp am important.
Lépp am na importance, mais ngeer ak bara bi ak rat bi presque bokkul ci li nga xam ne mën naa yàq environnement bi.
Soxna si, ñun lépp la ñu aaye boo bëggee dégg-dégg nag.
Man pap, li nga wax yëpp yow dégg naa ko, sëñ bi, li nga wax yëpp dégg naa ko, mais sama papa tamit juum na ci côté, mais nu mu juumee ci côté, boo ñëwee di wax ak kilifa nga xam ne yow jàng nga, xam nga, te yow lañ fi teg pour ngay saytu àll bi. Premièrement dafa war a am noo war a waxee ak moom, dafa war a am comportement boo war a waxee ak moom, ndax kii tey jii innocent la rek, li muy def ni xamu ci dara. Àll bi moom mu ngi koy yàq, mais yàqalu la ko, boppam la koy yàqal.
Jeex na.
Ndax buñ naan déforestation wax nañ ci taw, te ku ne taw ne dëkk bi naat, te bëkk bu naatee intérêt ñëpp la, intérêt ñëpp la. Moom intérêt boobu daf ci war a saytu bu baax a baax, xam luy àq ak yelleefu réew mi. Yow tamit nag, comme que moom ñëw na te xamuloo, da nga ko war a xamal. Mais yow tey boo ñëwee comme man ni ma la fekkee, da nga kaa accusé ba man mën naa wax ne corruption nga doon doxal foofu, ndax bu la joxoon xaalis léegi nga taxal sa moto dem. Te non, waru leen def loolu.
Non, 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 man du may liggéeyee noonu.
Non, déglu ma, man li may wax dama kaa gis suñu arrondissement Médina Sabakh bi, loolu moo ci daw. Li ma lay wax c'est important, da daf maa leer. Dooguma ko wax tey, nekkul lu ma xalaat, dama leen di gis ngeen ñëw bàyyi ay pas ñu gor garab yi n'importe quoi, dagg dem, te garab yi ëllëg ñun suñ njëriñam fi, lu demee ni wen, lu demee ni son, lu demee ni lu nekk, ñu ciy defar ay lal, ay immeuble, lépp di ci tëdd. Yaa ngi dégg, man ci créé lu bëri ngeen leen di bàyyi ñoom ñu koy jël di dem di jaay ji ay 1000 francs, 2000. Bu subaa dañuy ñëw neexal laa leen dong dem yàqar àll bi, te loolu duñu suñu avantage. Yéen a war a ñëw ànd ak ñun, sensibiliser ñu, xamal ñu, xamal ñi seen droit, xamal leen luñ xamuloon, loolu lañ leen fi tegee pour man.
Soxna si, soxna si, loolu moo tax man ma jógee fee ñëw ba fii nii pour saytu àll bi.
Wax ma.
Man sama mission mooy ma xool environnement bi nu mu gën a baaxee.
Àll
Man loolu mooy sama mission. Man bëgg naa ëllëg su ma fi jógee sax ku ñëw xam ne fii nii am na ku fi nekkoon te liggéey na. Man loolu mooy sama mission man.
Ku fi ñëw xam ne fii am na ku fi nekkoon te liggéey na. Li nga wax wedduma ko, sa mission la.
Waaw, waaw, waaw.
Mais tey xam nga bu la neexoon ñu ngi la fi teg na la yow yaa fi nekk ndaw loo xam ne yaay saytu forêt bi, mais bu la neexoon nga tëdd fi ngay tëdd, yow jéemoo def benn déplacement. Man lépp maa ngi koy dégg.
Jeex na, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Da ngeen di toog fi ngeen toog, nekk seen bureau yi, taal seen clim, di naan seen attaay, am seen ndaw yoo xam ne ñoo leen di informé, ñii di leen jox fausse information, ngeen dawal seen moto ñëw. Comme que yéen da ngeen ñëw pour jàppale askan wi, jàppale population bi, da ngeen war di dem di saytu àll bi chaque semaine, di xool li nga xam ne mooy importance bi ak li nga xam ne moom la nit ñi war a bàyyi, ngeen sensibiliser leen ci loolu, ñu bàyyi loolu mu nekk seen njëriñ, nekk njëriñu population bi, nekk seen intérêt, nekk intérêt nit ñi. Mais doo toog ne man weer bu dee ñu fay ma, ngay xool sa intérêt personnel. Yow buñ la fayee da ngay dem, buñ la fayee da ngay dem. Dëgg la, lii bu naatee ñun la naatal. Ñun dinañ sàmm.
Jeex na tàkk.
Man lu ma mën a def pour sensibiliser ñi nga xam ne ñooy parents yi, ndaw yi yëpp, man dinaa leen sensibiliser, ndax man li nga xam ne mooy jëmal sama population kanam du ma nangu kenn ku koy yàq. Mais yéen tamit am ngeen ci part de responsabilité, ndax seen taxawaay dafa des.
Waaw.
Waaw, ñàkk a xam rek la, mais lii du dara. Xam nga yow tey jii garab yi buñ demee tey ba mu développé, loolu sa intérêt la, suñu intérêt la.
Waaw, dëgg la kay.
Boo fi nekkee di yàq tamit amulul la benn intérêt. Dëgg la, ñun ngeer bi lañu am, ñun amuñu gaz, lii ci lañ yaakaar, lii amul benn importance. Mais tey boo ñëwee jël ci sa soxla dem yóbbu sa kër soxla, loolu garaawul.
Waaw, man sax dogguma la, Yàlla bu la Yàlla dog.
Mais kii garab.
Waaye man soo gisee ñun lu tax may ñëw di gor matti, ñun ay yoruñ loo xam ne nii su weer dee ci la ñuy ciy jàpp.
Mhm, mhm.
Ñun xam lu ñu xam bay taxan Togg.
Dëgg la.
Loolu lañ xam, yoruñ këriñ, yoruñ furna.
Dëgg la,
Waaw, man maa ngi jégalu kon sëñ bi, wax nga dëgg,
dëgg la.
Waaw, amul problème.
Waaw, su ko defee ñu jéem a kii.
maa ngi jégalu baax.
Ñu yegg ci dëkk bi ñu mel ni yow.
Waaw, maa ngi man moom bu leen ci am benn xel ñaar.
Waaw, soxla naa ku mel ni yow moom.
Man lu ma mën a def pour population bi, man duma koy, dama koy def, mais du ma def ngir sama intérêt personnel di woote di clamer di ci bëgg dara. Non, tey kee ne di clamer, mënoon naa dajeeg paa bi wax ko lim koy wax, xamal ko mu jeex tàkk, moo gën mu lay woo bëgg lum ci am nga ñëw fii di tàng.
Dëgg la.
Naa la wax dëgg Yàlla, su taxutoon yow mii sama semaine yi da nga ko yóbbu.
Papa, loolu amul solo. Gis nga sémmiñ bii li 1000 francs kese lay jar.
Ah
Moo tax nit looy def rek dangaa war a seetaat ëllëg li nga xam ne moo lay jëmale kanam. Te yow àll boobu nga nekk fa di tasaare di dagg, loolu mën na la jural ay milliards et des milliards, mais lii 1000 francs rek lay jar, lii du dara.
waaw, wax dëgg Yàlla, waaw, dëgg la.
Man lii rek moo war a nekk sama taxawaay, ndax bu ma ñëwoon ànd ak kii wala ma ànd ak yow, konoon coow li du mosa du mosa.
Ndey Faatu de roote woon nañu. Ndey Faatu.
Naam.
Ndey Faatu kaay. Sama benn bi la ak ndeyam kaay.
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog di waaye sa papa de dem na si àll ba ba tey ñëwagut.
Ah, ñëwagul ba tey.
Ñëwagut kay ba tey.
Ah, sama papa moom tey daa yàgg moom.
Sa papa kay moom tey daa guddee moom ci àll ba.
Tey kay yàgg na moom.
Yàgg na sax de.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaw, ça va.
Waa nijaay.
Ndeye Fatou,
Jàmm rek kay.
Maa rek.
Jàmm rek.
na nga def?
Waaw, sant
Yaa ngi
Bismillah.
Ndey Faatu damay nis
ci jàmm?
Jaamar
Yaa ngi góorgóorlu?
kii baa mu toog.
jaamar
Waaw, maa ngi
Mooy indi ko baa mu toog.
dama di soxna Ndumbe.
Ah, man est-ce que mënumaa toog nii rek?
Dina xaaral mooy indi la baa rek.
Ah, mënoon ngeen ma bàyyi ma toog nii rek.
Mu nijaay yow yàgg nga ci àll ba di nijaay.
Waaw, man de maa ngi woon ci àll ba rek de.
Ah, man na damaa toog. Waa ana matt ma
xaar ma bàyyi.
Matt ma, xaaral, toogal ci.
siret ba.
Ndeye Fatou kaay, Ndeye Fatou mënoo dem, li may wax nii kay ñëwal toog.
Ah, yéen de ñàkk ngeen.
Ah, soxna ma na ngeen def, ñàkk nañ kay.
Ñii fi de sañ
Man de boo gisee ma ànd ak sama papa Tafa mii ñëw fi, du dara, jàmm la du jàmm.
waaw.
Man daal damaa dem ci àll ba di wuti ngeer, ndax damaa xaw a soj. Dem ci àll bi di wuti ngeer, ci laa dégg coow lu xumb lool. Ma tourné gis ko moom ak eaux et forêt bi ñu nekk fa ba war fa jàppante.
Oh, sa foore.
Ci gor mi, waaw, ci gor mi. Xam nga lu tax eaux et forêt bi am sañ-sañ ñëw bëgg a jàppante ak moom? Ndax de un dafa bàyyi ay droit am, te nit ku nekk di yeewoo ci nekk fi nga nekk, gox bi nga nekk di fa yeewoo, da ngaa war a xam sa àq ak sa yelleef. Ndax moom xëy na rek gàddu seen mëñam dem di gor ji, topp àll bi di fararari rek di gor. Eaux et forêt bi ñëw, li ma dégg mu wax ak moom dëgg la. Boo jàng yow Ndeye Fatou jàng nga, war ngaa xam li ma wax. Dana ko premièrement amoo benn sañ-sañ dugg ci àll bi di gor te ñaanoo ma autorisation. Loolu dëgg la. Ticket bi seerul, dangay dem ñu daggal la fii ticket bi 300 xaw ma 150, nga dem gor li ngay gor ñëw. Gis nga àll bi eaux et forêt moomuñ ko. Ñoom boo gisee ñu teg leen fi, loolu seen liggéey la, seen rôle la. Ndeye Fatou mi ëllëg mën naa jàng ba nekk ci poste boobu, te bu ëllëgee moom du bëgg ku manqué respect Ndeye Fatou. Yaa ngi dégg?
Waaw, soxna Ndumbe, li nga wax noonu sax dëgg la, waaye man nag lii moom dootuma dalati parce que lii su baaxee.
Waaw, waaw.